Bu dee xare ngol-ngol bii ngay wax, nga xamante ni Lat Joor daa rey ci tubaab yi lu baree bari. Tonton, li ma gën a yéem ci xare bi, ci diggante Lat Joor ak tubaab bi, tubaab bi mitrailleuse la yoroon, nga xamante ni day tiire rek mu tàkk. Lat Joor li ñu yoroon moom mooy ay mëq doom, nga xam ne pour nga taal ko rek mën nga ci def 15 minutes wala nga def ci 10 minutes pour mu tàkk. Waaye nag fitwa ak njàmbaar ga ak ngor ga ak fi ak lam àndaloon moo taxoon mu mën a dàq tubaab bi, dàq yu mel noonu. Tey wax nga ko léegi, sama niyaay, kenn ku nekk am na lu tubaab bind ci yow, waaye tubaab bi mënut a bind ci Lat Joor lu dul moom.
Mooy gisaguma ko de.
Mooy suñu noon bi nga xamante ni mooy noon bu mag bi. Li ko waral nag mooy jom ja ak ngor ga ak fitwa. Xare boobu nga xamante ni mooy xareb ngor-ngor, nga xam dañuy wax ni tubaab keroog mas na maa dégg sax te waxtaan nga ni ci Lat Joor lañ gisee nit ku ñuul ku rey ci ab tubaab lu toll ci.
Musta am di Afrique amul.
Afrique amul ku mel noonu. Lat Joor rek moo rey ci tubaab yi lu toll noonu. Kon loolu li muy wane nag mooy njàmbaar ga ak fitwa ak jom ja. Beneen bi may desuwaat tuuti rek, nga xam ne dafa lay delloowaat kàddu gi, muy wax nga ko léegi, am na ñu mbokkal benn ndey, muy Birma Ngoone Latiir moomu doon jàmbaar, ak ku ñuy wax Xuréja Mbooj mi nga xam ne moo jur Sàmba Lawbe Xuréja Mbooj mi daanu ci gaar bi ci Tiwaawan. Ñooñu ñoo Lat Joor ñoo bokk benn ndey te bokkuñu baay. Ñi mbokkal baay ñu ne xam nañ ko, muy gànkal amul ma Xuréja mi maami Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Kon daal sama nijaay, xare bi ci ngol-ngol moom dama koy wax sax El Hadj Sall di ko tooñ, mën ko ngol-ngol dañ ko war a tabaxaat, def lu rëy loo xamante ni ndax day victoire boo xamante ni waruñu koo bàyyi rek xale.
Fatma. Mais guy ya fa nekk ba léegi bal yaa nga ca.
Waaw, ba léegi bal yaa ñu xamal ko xale yi, télé yi dem fa wala ni fii la Lat Joor duma tubaab bi, victoire boo xamante ni mooy victoire boo xam ne tubaab bi mosut daan victoire defet.